Waaw, ku ne xam na ki la mënta xeexoo leen. Waaw, Lansar Couture. Lansar Couture di tailleur bu mag bu nekk fii ci diwaan bu Ndakaaru, Ndaay jël Jóob. Fan la nekk ci diwaan bu Ndakaaru? Ñu ne ah, xanaa ci diwaan bu jàmm gën. Yéen ñi nga xamante ni bii ay doom ngeen bëgg ñawal seeni yaay wala seeni papa yi, ma ni jaratul ngeen di sonn ci dugg ci biir marché di ut ku leen di ñawal. Waaw, Lansar Couture ñëw na ngir jàppale leen ci Korité 2021 gii. Yéen yaay yi, yéen papa yi, yéen doom yi, bu leen fàtte ne da ngeen a war a defar ba mu baax ci Korité 2021 gii. Loolu lépp Lansar Couture ñëw na ngir jàppale leen ci Korité 2021 gii, di leen ñawal ay yére yu rafet. Waaw, xoolal ma yii la yére. Waaw, yéen góor ñi nag, am na fa ay yére yi nga xamante ni bii da ngay fekk ñu ñaw ko ba mu noppi, yaay ñëw xool ban nga choisir, mu daldi li koy jaay ci prix bu yomb. Waaw, Lansar Couture daal jàppale askan bi rek moo ko tax a jóg. Bu leen fàtte woote ci numéro téléphone bii di 78 411 35 26, 78 411 35 26. Yéen yaay yi, yéen pap yi, yéen doom yi, yéen ñi nga xamante ni bii da ngeen bëgg a defar ba mu baax ci Korité 2021 gii, Lansar Couture mooy kiy neexal Korité gi. Coy Lansar Couture maa nga ca moom.
Mu mel ni rek waxoon naa la dara ci wàllu wax yu gaag dog gim dogoon diiram 40 fan. Yonentu bi di yéeg ca kaw doj ya, di dégg kàddu goo xam ne du gis jëmm ja ko àddu, muy Jibril, ne ko: "Yaa Muhammad, anta rasulullahi." Mu wàcc. Gannaaw nag bi ko Jibril ñëwalee, ñëwal na ko 20,000 yoon ak juróom benn. Yoon wi mu koy mujj ñëwal, fekk yonentu baa ngi ci feebar. Yonentu bee laaj Jibril ne ko: "Ndax gannaaw bu ma génnee àdduna, ndax da nga wàccati? Ndax da nga wàcc sama gannaaw?" Mu ne ko: "Ah kay, sa gannaaw danaa wàcc 10 yoon ngir yëkkati 10 yëf, 10 yëf yoo xam ne ay or lañ ak i jamaa yu am valeur ci kaw suuf." Mu ne ko: "Lan ngay yëkkati?" Mu ne ko: "Danaa wàcc yoon bu njëkk ba yëkk jëlee fi barke, moo tax bayree fi des." Maam Khalifa dafa daan wax ne barke du jëmmu, waaye jëmmu jum ne ñu xam ko. Du jëmmu, waaye place bu mu ne ñu xam ko. Mooy loo xam ne bu tuutee man lu bari, bu bëree dootul jeexati. Mu ne ko: "Kon barke danaa ko fi jëlee. Barke jeex na takk, bayre rek moo fi des." Boo gisee barke jeex na ci suuf yi, daa nga gis ndeysaan nit genn wàll ci gan wanagam la daan bay, di ca dund, di ca dundale, di ca maye, du jeex ba ca déwén sa. Kenn ku nekk ci ñun tey say tool rek moo ëpp sa tool yi baay yëpp ak sa tool yi maam yëpp, te mënalu la dara. Kon barke jeex na ci suuf si, barke jeex na ci xalal yi. Bu njëkk million boo ko xamaan da nga ciy faj soxla ba ciy fajal nit ñi soxla, du jeex mukk. Waaye léegi million ak 100 francs daanaka ñooy am, mënatu dara. Moo tax nit ñi sax waxatuñ million, milliard rek lañ wax, milliard sax mënatu dara daanaka. Naka noonu tamit barke jeex na ci kilifteef, ci kàddu yi. Ku la mujj juddu gën laa ñàkk kilifa. Barke jeex na ci kàddu. Bu njëkk bu kilifa mosaana wax, kàddoom dafay am barke, am ak jeexital ñi koy jariñoo ba pencam Yàlla. Loolu lépp tey fu na nii mi ngi wàññeeku di ruus ba dem ba jeex. Kon daal mboolem yuñ xamoon rek barke jeex na ci. Mu ne ko ñaareel bi, danaa wàcc jëlee fi cofeel ci xolu nit ñi. Daanaka cofeel jeex na, miir rekk a fi des ak fan. Waaye cofeel gu dëggu ci ak mbokk, cofeel gu dëggu ci ak waajur, cofeel gu dëgg ci diggante ñaari way dencante, cofeel gu dëgg ci sa ki ngay ànd ak, loolu moom jeex na rek. Jibril yëkkati na ko. Moo tax mu ne ko: "Arfaul mahabbata min qulubil xalqi." Moo tax léegi miir rek moo fi des ak fan. Loolu nag aw niir la, bu xasee taw rek jeex na. Moo tax sëy yu ci bari Diir bu gàtt lay diire. Boo laajee soxna sa, mu ne kooko delloo naa ko baayam wala delloo naa ko yaayam, moom tamit delloo na la sa baay ak sa yaay. Ñetteel bi mu ne ko danaa wàccaat jëlee fi ak ñëwenti ci xolu jegeñaale yi, ñëwenti gu wér a wér ci say jegeñaale, say mbokk. Jibril la koy kati jeex na. Ku la gën a jege tey, yaa ngi koy yéene, bu la Yàlla dimbalewut mu torox wala lam xam mu ñàkk ko. Nga yaakaar ne kii bu xéesee yow da nga yéeg, te xam na koo xam ne lu mu xées xées loo tax a yéeg. Kon ak ñëwenti jeex na ci xoli jegeñaale yi. Mu ne ko danaa wàccaat ñeenteelu yoon bi jëlee fi maandu ci njiit yi. Njiit yi duñ maandooti. Ku ci rëdd yoon, yoonu maandu, bu jëmee ci sa kaw mbaa mu jëm ci ko ànd ak yow, mbaa mu jëm ci ku far ak yow, mbaa mu jëm ci sa mbokk rek nga mu teggi. Bu jëmee ci sam noon daal nga ne na dem. Moo tax daal ku la jege nga jekkal ko, ku la contre nga jekkali ko, loolu moo fi jeex. Moo tax mu ne ko arfa'ul adla min al umara. Juróomeel bi mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi. Jigéen ñi ku la mujj juddu gën laa ñàkk kersa, te jigéen bu ñàkkee kersa xamatul dara. Juróom benneel ba danaa fi jëlee muñ ci way ñàkk ñi. Yàlla saddal ak ñàkk nga waroon a muñ mu fay la ca, waaye doo mujj muñ, da ngay mujj soppeeku fa nga waroon a def sa muñ googu nga soppee fa ak soxor ak ñeetaane ci ñi nga jàpp na ñoo la tene, te da ngeen a waxtaanul rek. Bu ngeen waxtaanoon rek dana xam foo leen tene. Su ko defee nag nga nekk ci ñaari safara, safaraaw ñàkk wa ak safaraaw soxor wa. Boo ca demee ba dee, ñetteelu safara wa xaar la, muy naaru jahannama. Yàlla na Yàlla musal mu ci. Juróom ñaareel ba mu ne ko danaa wàcc jëlee fi ak sàmm ak dëddu ci borom xam-xam yi. Jamono ji borom xam-xam boo fi naw moo la gën a bëgg àdduna, moo la gën a ñàkk sàmm. Koo ci séq ak xalal mbaa ngeen séq jigéen rek nga xeeb ko. Looloo li gën a bëri. Moo tax ñu ci bëri lu kaala ga rëy rëy rëy, boo séqee ak moom mbiram jigéen mbaa ngeen séq mbiram xalal rek nga xeeb ko. Mu ne ko tamit danaa wàccaat jëlee fi lu ñuy tuddee ak tabe ci way woomal ñi. Ku la gën a bëri xalal gën la koo bëgg. Bi ci juróom-ñeenteel bi nag danaa wàcc jëlee fi alquran. Tabaarakallaahu, baat yi ñoo fiy des yu ñuy jàng ca làmmeñ ya rek, waaye jeexital gi mu war a am ci xol yi ñu war koo jëfee dafay des. Fukkeel ba nag moo ci gën a doy waar. Mu ne ko danaa wàcc jëlee fi gëm Yàlla carrément. Kon gannaaw bi yonent bi génnee àdduna, Jibril wàcce na 10 yoon. Bi mu wàccee 10 yoon, 10 yëf yi la fi jëlee. Fukk yi yëpp boo demee ci Nuurul Absaar indi na ko. Boo demee ci Xilaas bu suñ maam Haji Malik, góor ak Yàlla gu tedd ga, wax na ko. Indi na fukk yooyu yëpp. Moo tax mu ne min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafciha qul fasaadul xalqi wal quxumi, fasaadul xalqi, maanaam fasaadul xalqi wal quxami, yumnun wa xubbun wa raxmun macdilun wa xayan, sabrun wa suhdun saxal quraanu bisalami. Noonu la ko góor ak Yàlla ga gu tedd ga waxee, Maam Alaaji Malik, ca Xilaas ba. Wax yu gi nag ba muy ñëwal yonantu bi, waxoon naa la maratibul wax yi dafa am ñu ko njëkk a gëm bi wax yu gi ñëwelee yonantu bi, ñoo xam ne ñoom ca saasa rek la ñu gëm yonantu bi. Ni ko ulamaawu siira yi bindee, maam Xalifa bind ko ci njàngaleem, mooy rek buy jigéen goo xam ne gor la, mag la, mësoor na, Sayyidatuna Xadijatu moo ca njëkk a gëm. Ku njëkk a gëm koo xam ne gor la, góor la, mësoor na, mooy Abubakar Siddiq. Waaye koo xam ne xale la te mu nekk gor, mësoor a gut gëm, mooy Seyduna Aliyu. Ba muy gëm yonent bi 10 at la am, ñii ne 8 at la am. Moo tax bi ko Muawiya yónnee ay kàddu, ab leetar di puukareewu ci kawam, ne ko am naa ay ngëneel, Yu màgg yoo xamut yow Aliyu, man mii maay gorob yonantu bi. Ramlatu mu muy denc, Abu Sufyaan ko jur, Abu Sufyaan ma jur, kon sama goro la, goro la ci man. Ñaareel bi mu ne ko man mii bokk naa ki ñu ko doon bindal waxyu, te ñaar yi la yëpp yow Aliyu amuloo ko. Aliyu ba mu jotee ca leetar ba dafa ne rek kii dafa maa yónnee wisar ay kàddu muy ab leetar, waaye man way laa koy tontu. Ci la ko Aliyu ne ko Muhammadu nabi axi wa sihri wa Xamsatun sayyidu shuhadaai ammi wa Jaafaru alladi yudxi wa yumsi yatiiru maa almalaikati ibnu ummi wa bintu Muhammadin sakni wa irsi masubun laxmuha bi dammi wa laxmi wa sibta Ahmada ibnaaya minha faman minkum lahu sahmun ka sahmi sabaqtukum ila alislaami turran sagiran ma balaxtu awaana xulmi, ma balaxtu awaana xulmi. Bi ko Muawiya jotee leetar bi, Aliyu ne ko Muhammad sama mbokk la, sama baay ak baayam ñoo bokk benn ndey ak benn baay, en même temps sama goro la, maay denc doomam di Sayyidatuna Fatima. Xamsatu mi nga xam ne mooy sang way shahid yëpp sama baay tëx la, mook sama baay bokk baay. Jaafar mi xëy di gontu di naaw ànd ak malaaka yi sama doomu nday la. Doomu Muhammad bu jigéen bu ñu tuddee Fatimatu sama soxna la, yàppam wa lañ jaxase ak sama yàpp wi. Xam naa ñaari sët yu bàyyeekoo ci moom muy Xasan ak Useynu. Ana kan ci yéen moo xam cër bu toll ni bi ma am man Aliyu? Te ànd ak loolu lépp yéen ñëpp maa leen jiitu ci lislaam. Muawiya ba muy dugg ci lislaam duggagoo ci. Kon nag bi ko Muawiya jotee leetar bi, ndaw li ko indi dafa ne ko xotti ko, xottil way yi bala koo waa Saam di gis, buñ ko gisee rek topp ko bàyyi ma fi. Kon Aliyu moomu ku teel a tuub la dugg ci lislaam, comme ni Aboubacar Siddiq teelee tuub dugg ci lislaam, comme ni Sayyidatuna Xadijatu teelee tuub dugg ci lislaam. Waaye tamit Usmaan ibnu Affan teel naa tuub dugg ci lislaam, Abdurahmaan ibnu Awf, Saad ibnu Abi Waqaas, Subayr ibnu Awaam, Talxatu ibnu Ubaydillahi. Ñi de ñëpp juróom lañ ñoo xam ne dañoo teel a dugg ci lislaam. Aboubacar moo leen convaincre bañ dugg ci diina ji. Ne Aboubacar Siddiq mile musuñ koo xam ci caaxaan, ku dëggu la, ku jub la, ku ragal Yàlla la, du nekk ci lu dëgguwut. Dugg gum dugg ci lislaam rek moo ñuy xamal ne lislaam amul morom, moo ñuy xamal ne Sayyiduna Muhammad amul morom. Kon ñii dugg nañ ci lislaam, am na juróom yu leen fekk si. Ñoom juróom yi Aboubacar dugal, fekki ñett ña muy Aliyu, Xadijatu ak Aboubacar ci boppam, muy juróom ñett. Am na yeneen juróom, boo leen calculé muy 14. Juróom ñooña Ubaydatu bnu Amir, Ubaydatu ca la bokk. Kooku nag bu ñu wax Ubaydatu rek mooy Amir ibnu Abdillahi ibnu Jaraax. Saïd ibnu Zaydin ca la, Ubaydatu ibnu Xaaris ca la, Abu Salmata ca la, Amir ibnu Yasaar ca la. Juróom ñii bokk nañ ci ñi gën a teel a dugg ci lislaam, fekk juróom ñett ña ma la waxoon muy 14. Kon ñii ñoo teel a dugg ci lislaam de. Boo jëlee Subayru, ku dëgëroon la, góor gu xamoon doole la. Subayru ibnu Awaam, Awaam moomu Xuwaylid a ko jur, Xuwaylid Asad a ko jur, Asad Abdul Usa Qurayshi moo ko jur. Ñu ko daan dàkkantalee Abi Abdillahi. Moom Subayru bokk ci xawaari yi na yonantu bi, nekk doomi bàjjanam Safiyatoo ko jur, nekk doomi mbokk Sayyidatuna Xadijatu mi bintu Xuwaylid. Ba muy dugg ci diine lislaam jile 12 at la am. Xam na lenn ci ulamaawu siira ñu wax ne 15 at moom la amoon. Waaye ala kulli haal daal teel naa dugg ci lislaam, bokk na ci kenn ci juróom benn yi ñu tuddee asxaabu sura, moom Subayru yi moomu ca la bokk. Waaye boo jëlee ñii ma wax la dugg nañ ci lislaam de, ki njëkk a bocc ci jaasi Tabaarakallaahu, xeex ci lislaam. Ñooñu laa lay bëgg a waxal ni le nga xam ne moom moo ko njëkk a def. Mu dugg ci lislaam, boo ci jaasi xeex, deret tuuru. Tabaarakallaahu, kooku laa lay bëgg a waxal ni le moom la boroom xam-xam yi ne waxu maanaam bokk na ci min awwali man salla sayfa fi sabilillah. Moom Subayru moom bokk na ki njëkk a bokki jaasi xeex ci lislaam. Mooy ki nga xam ne jaala Umar ibnu Xataab alxilaafata fi ahadihim, ahajara ila alxabasati suma ila almadina, wa huwa awwalu man salla sayfan fi sabilillah. Kaana ammuhu yualliquhu fi xasirin wa yadxunu alayhi binnaar wa yudxanu alayhi binnaar wa yaqulu irji, fa yaqulu laa akfuru Muhammadan. Su ko defee nag nekkoon ku xoyof, ku tuuti woon bind. Su ko defee kon kooku mooy Subayru ak jaar-jaar yu rëy yooyu nga xam ne def na ko. Bokk ki njëkk a bokki jaasi xeex, nekk xalel bu ndaw, demoon na gàddaay gële, demoon Éthiopie ca la bokk, dem na gàddaay dem Madina. Ñaareel bi Talhatu bnu Abdullah Ubaydillahi ma la waxoon, dañ ko daan dàkkantalee Abi Muhammad al Fayaad. Kooku kenn la ci fukki yonantu bi dël aljana, kenn la ci juróom benn yi nga xam ne ñooy asxaabu suura. Yonantoo ko njëkk a tuddee Talhatul Hakim, mu digg mu tuddee ko Talhatul Jawaat. Ba muy dugg ci diina jile 15 at la xamoon. Ñi ngi ko rey yowmul jamal ci 10 fan ci maanaam ci weeru jumaadal ula ci xatam 36 ci gàddaay gi. Xabroom ba ma nga Basra. Ñetteel bi ñu dugg ci njëkk a dugg ci lislaam, Saïd ibnu Saydin, tuddaloon naa la ko, doomi bàyyi taxi Omar ibnul Xataab la, di goroom, ndax moom nekkoon na ca ronam Fatimatu bintu Xataab. Fatimatu bintu Xataab moomu sax de ci la sababu tuub ak Sayduna Omar jaaree, te loolu jàngoon nañ ko. Ñeenteel ba mooy Ubaydatu ibnu Xaaris. Kooku Xaaris ibnu Abdul Muttalib mooy taawu Abdul Muttalib. Ba muy gasi sam-sam boobu moom rekk la xamoon. Su ko defee moom doomi bàyyi taxu yonantu bi la, waaye nag moo magoon yonantu bi, 10 at la ko magee. Mi ngi jébbalu njëkk yonantu bi di dem Daarul Arqam, fooba la jébbalu, ku teel a jébbalu la. Gàddaay na jëm Madinatul Munawwara, xan nag ñaari mbokkam ya mooy Tufaylu ak Xuseynu. Moom moomu di Ubaydillaahi dañ ko doon dàkkantalee Abil Xaaris, ku teel a dugg ci diine la. Fukkeel ba ak juróom mooy Abu Salmata, waxoon naa la ko, di Abdullah ibnu Asad. Kooku mooy Hilaalu Qurayshi, yaayam mooy Baratu bintu Abdul Muttalib. Kon moom doomi bàjjanu yonantu bi la, di mbokkam nàmpaaleem. Gàddaay na ñaari gàddaay yëpp, demoon na Éthiopie, gàddaay na tamit tabaarakallaahu jëm Madina, fekkee woon na xare Badar. Moom ña ca génne àdduna ca la bokk. Ca xatam ñetteel ma ca gàddaay ga ca Badar, ñi jàpp ne Badar ñetteelu xat ma la, ñi jàpp ne ñaareel ma ca la génn àdduna. Dencoon na benn jigéen. Waaw, ba mu génnee àdduna, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama wa tasawwaja rasulullah sallam imraatahu ba'dahu, yonantu bi moo takk soxnaam, xuutu ko ci ay doomam, yore leen. Fekk booba xamoon na ñeenti doom. Ndeysaanam génn àdduna bàyyi leen fa, yonantu bi toppatoo leen ngir ak jokk mbokk googa. Juróom benneel bi ci njëkk a dugg ci lislaam mooy Abdurahman ibnu Awf. Kooku nag mag la, ma nga juddu gannaaw xatam fiil, xatam Abraha 10 at. Mooy bi Abraha ne day toj ci Kaaba ga ak ñayam yooya ma waxoon la, 10 at lañ ci teg. Kon moom yonantu bi magee na ko 10 at. Moom nag avant yonantu bi dem Daaru Arqam ci la tuub, ku teel a tuub la. Jaa ba muy tuub nag 30 at la amoon.
Kenn la ci fukki yonantu bi dëhël aljana, kenn la ci asxaabu suura. Gàddaay na ñaari gàddaay yëpp, dem na Éthiopie, dem na Madinatul Munawara. Moom lañ jamoon keroog Uhud 20 jam-jam ak benn, ba jamaale ay tànkam, damm ñaari sellam. Ku tabe woon, ku mën a joxe xalal, ku ko bëri le woon la. Daana wax fu ma toog rek na ngeen vérifier, mën naa faa bàyyi xalal. Moom la yonentu bi séexale woon ak sa maanaam Saad ibnu Rabi ca Madinatul Munawara. Mu ne ko wan ma yoonu marché bi rek, dul ni ala suuq. Bam ko ko takkalee muy liggéey, ku bëri xalal la. Ba daana wax fu ma toog bu ma fa jugee rek na ngeen xool, mën naa faa bàyyi xalal. Fi sabilillahi. Benn bis rek tabeem ak bëri xalalam yóbboo na ko mu goreel 30 jaam ak benn ci benn bis. Ku bëri, ku mënoon a commerce la, Yàlla dimbale woon na ko ca. Su ko defee kon nag, tabaarakallaahu, mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee. Moom tabaarakallaahu tuufiya sanata 32, bi gàddaay gi amee 32 at ci la génn àdduna. Kon nag ñooñu ma limal la bokk nañ ci njëkk a génn ñu njëkk a dugg ci diine ji. Ki leen juróom ñaareel mooy Saad ibnu Abi Waqaas. Ba muy dugg ci diine jile di tuub, 19 at la am. Kenn la ci fukki yonantu bi dëxaloon aljana, kenn la ci juróom benn yi ñu tuddee asxaabu suura. Ku amoon tabaarakallaahu lijaaba la, waaye mu jëg dundam dafa mujjoon silmaxa. Ñu ne ko doo ñaan Yàlla mu dindi sa bët yile? Mu ne kon fay mel lim dogal ci man gërëmuma ko. Moom moom mi nag, su fekkee dañuy seet, dama laa waxoon Subayru bokk na ki njëkk a sànni fett ci lislaam, waaye bu ñuy seet ne ki njëkk a sànni kon dafa caa bokk, waaye kii nag mooy ki njëkk a sànni fett moom ci boppam. Mooy Saad ibnu Abi Waqaas, mooy ki njëkk a sànni fett ci yoonu lislaam, tuur deret. Subayru moom bokk na ki njëkkoon a sànni fett, waaye tuuruñ deret, waaye ki njëkk a tuur deret gannaaw bi mu sànnee fett, kooku mooy Saad ibnu Abi Waqaas. Ulamaawu siira yëpp ci dëppoo. Awalu man araqa daman fi sabilillahi, gàddaay na jëm Madina waaye demutoon Éthiopie. Moo fa njëkk yonantu bi, moo njëkk a dugg yonantu bi Madinatul Munawara. Dañ ko daan tuddee farisul islaam. Nekkoon na ku mën a nangu ñaan, ba yonantu bi dafa daan wax ne moytandiku leen ñaan ak Saadu. Solo nañ ne wenn yoon dafa mos a ñëw ci yonantu bi ne ko ñaanal ma Yàlla def ma may ku nangu ñaan, te loolu ku ko Yàlla may ñàkkoo dara, muy ijaaba. Yonantu bi ne ko na nga fexe ba li ngay lekk na lew, boo ko defee Yàlla nangu la sa ñaan. Atib maksabaka, su ko defee tujab daawatuka. Teeyalal sa lekk rek, li ngay lekk na lew, soo ko defee Yàlla defal la sa ñaan nangu de. Kon nag ku bëgg say ñaan di nangu, da ngay fexe li ngay dundee nay lew, waaye triangal li jàmbur yi di lekk mënoo koo xamee ba ñaa sa ñaan nangu. Baayam mooy Abu Waqaas, ñu koy wax Malik ibnu Uhayb ibnu Abdu Manaaf, Quraysiw la. Moom nijaay la ci yonantu bi ci wet, ndax boo jëlee tabaarakallaahu maami Saadu mooy Uhayb, mooy Uhaybu, mooy baay taxu Aminatu bintu Wahbu mi yaayu yonantu bi. Omar moom la jëloon jiital ko ca juyuus ba bi mu yónnee woon ca bilaadu Fursu, moo doon amirul jaysu ba. Ba mu demee mu not waa Faris ca Qadisiya, danañ ci xeg seeti xubbi mbooleem dëkk Kisra yi, tabaarakallaahu, tabax ca Kuufa benn jàkka, tabaxal ko Seyduna Omar. Kon kii nit ku baax la woon, Saad ibnu Abi Waqaas, ku tedd la woon, ku mënoon nangu ñaan la. Ñu ne ñaar a ko ko may, mooy lekk lu lew ak takkoo ñaari rakkaa gannaaw bu jullee timis ba pare rek, balaa def dara julli ñaari rakkaa. Yooyu ku ko takkoo Yàlla dina la def nga nangu ñaan, di lekk lu lew, te foo sëlmalee timis nga teg ci ñaari rakkaa, loo yàkkamti yàkkamti. Cheikh na Tijaani ne boo xatee ba mënoo koo def, na nga ko jàngee 50 salaatul faatihi. Su ko defee kon nag mu ngoog, Moom la Omar nommé woon mu nekk ambassadeur ca Iraq. Sànni na yawmul Uhud, keroog xareb Uhud 1000 fett la sànni, moom Saad ibn Abi Waqaas. Moom nag tabaarakallaahu am njool la woon mu jëm ca kaw. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 55 at. Tabaarakallaahu ca état samba la génnee àdduna bil Haqiiq. Foofu nag mi ngi def 10 mayil ak 10 mayil lay tolloo ak Madinatul Munawwara, ñu rob ko ca Baqiya. Kon nag gis nga kon foofa la gaañoo, ci lañ déggee ne dana dagan toxalab néew jëmee ko ci palaasu gaa yu baax ya. Fa mu génnee ak Madina 10 kilomètre la, 10 mayil la, waaye terewul dañ ko toxal yóbbu ko ci Madinatul Munawwara. Moo tax toxal néew yóbbu ko fu gaa yi Yàlla yi gën a bëri, gën faa baax, nga yaakaar seen barke dara nekkut ci. Kon liñ cay jàngee mooy mbooleem ñu dugg ci, ñu teel a dugg ci lislaam, teel cee dugg, njëkk cee dugg, ñëpp ay waxambaane lañ. Moo tax yonentu daan wax ne xaalafani shabaab wa xaalafani suyuux. Ñi leen ñëpp boo leen seetee, ñi ñëpp ñi ci ëpp rek ay xale lañ. Abubakar Siddiq koo xanaa la ko, moom moo ci gën a mage sax, te bu muy dugg ci lislaam 38 at la am, ndax moom yonentu bee ko magee 2 at. Ñeneen ñi ci des 14 at, ku mel ne Ali 8 at, ñi ne 10 at, ñenn ñi 15 at, ñii 16 at, ñii 17 at. Ñii daal ñoo nekk dugg ci diina ji, teel cee dugg lool, nekk ay ndaw. Kon loolu tabaarakallaahu la Yàlla defal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla nag dooleel na diina ji keroog ba ci Hamsatu duggee. Waxoon naa la sababab lu tax mu dugg ci diina ji, te mi ngi soqee ko ci rambaaj rek. Dañ ko doon rambaaje far mu dugg ci diina ji. Moo tax léeg-léeg nga foog ne rambaaj dana defar, fekk ne dana yàq, fekk day defar. Omar ibnul Xataab dugg na ci diina ji. Wax naa la ko, ba muy dugg ci diina ji moom tamit 27 at la am. Dañ ko doon rambaaje moom tamit ak jigéenam ba muy Fatima, far loola sabab ba mu dugg ci diina ji. Kon nag ñii ñoo ñi teel a dugg ci diina lislaam, jël seen ndaw jox ko Yàlla, Yàlla teel leen seen mag. Lu baax nag fu mu mës a jógee dana am ñu bon ñu koy jéem a contre. Waxoon naa la ñi gënoon a bañ yonantu bi ci suñ bindab démb ba. Amoon nañu ma la ci limaloon kenn ku ci nekk ci ñoom nu mu def ba génn àdduna. Ku mel ni Uqbatu bnu Abi Muhiit, Walid ibnu Mughira, waxoon naa la ko. Ku mel ni Aasi ibnu Waayil. Aasi mooy waajuru Omar ibnul Aasi mi nga xam ne moom lañ yónni woon Éthiopie, danaa ci yegsi, mu ànd ak Amaaratu ibnu Walid. Xéeféer yi leen yónni woon pour ñu dem kalaame saabaay yonantu ba fa gàddaaye ak buuru Éthiopie ba muy Najaasiyu. Aasi ibnu Waayil mile keroog ba yonantu bi doomam ji génnee àdduna muy Xaasum, moo doon xas yonantu bi ne abtar la, ndax benn doom bu góor la amoon, génn na àdduna, bu dee léppam fay. Yàlla wàccee innaa a'taynaakal kawsara. Ne ko yow yonantu bi, ñi la njëkkoon a juddu ci saahir sax yaay seen baay, mooy yonantu yi la jiitoon yaay seen baay. Yow mii la Yàlla may sa saxaaba yi yëpp yaay seen baay. Mbooleem ku jënd carte membre l'islam tamit yaay baayam. Kon yaa gën a njaboot ñëpp. Kon nag moo tax mu ne ko innaa a'taynaakal kawsar. Kawsar nag mooy loo xam ne bëriam ga kenn mënu koo natt. Mooy dayoo bëri rek, loolu mooy kawsar. May naa la ko ci njaboot. Kon ki jàpp ne benn doom nga xamoon réer na, xamut li xew, waaye kooko sax huwal abtar. Ndax njaboot na, waaye njabootam kenn xamut leen. Waaye yonent bi Yàlla may na ko juróom-ñaari bant, danañ ci yegg si. Ànd ak loolu lépp ñëpp génn àdduna ci seen ak ndaw ñu góor ñi te kenn mësooru ci. Jigéen ñi ñëpp génn àdduna, kenn amu ci girte lu continuer ku du Sayyidatuna Fatima, waaye barke rek a xam solo. Xoolal tey ni Yàlla barkeelee ko surafaawu yi.
Ñi meññee ci Abdul Qadir Jaylaani, ñi meññ ci Cheikh na Tijaani, ñi meññee ci ñu dul ñoona ñëpp njaboot ak Sayyiduna Muhammad lañ. Même ñu dul sërif fay ay julli sax njaboot ak yonantu bi lañ. Ña ko jiitu woon sax juddu woon ci zahir te fekk yonantu bi ñëwagu, donte moo leen jur, mooy seen baay. Kon kooku bañoon na yonantu bi ba koy tuddee abtar, ba Yàlla wàccee innaa a'taynaakal kawsar. Torox na, lam bëggoon xamut te yonantu bi lim bëggoon xam na. Ña ko bañoon, Xaaris ca la bokk. Ñu gënoon a bañ yonantu bi ca la bokkoon. Su ko defee di jël ay doj di ko jaamu. Noonu la daan jaamoo. Bu gisee doj yu gën a rafet mu sànni woowa, jëlaat beneen bu bees di ko jaamu. Xam nga foofa la dofeem. Moom la Alquran di wax ne afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu wa adallahu laahu ala ilmin wa xatama ala sam'ihi, ba ca laaya ja. Kooku mooy Xaaris. Jibril la ko junj rek ba mu toogee ca ron ka ca Kaaba ga, mu ñëw romb rek, mu ne ko kii sama noonu la bokk. Yow mu joxoñ ko rek, mu commencé di ñandu, di génnee ñandaxiti deret, nekk dëpp ci la nekk ba dee. Kon nag ñenn ñene wa qiila innahu akala xuutan mamluuxan fa lam yasal yashribu xatta maata wa qad imtalaa rasuhu xayxan. Ñu ne dafa lekkoon jën wi rek, jën wuñ xorom rek, mu soppi ko am mar, manta màndeeti, lu mu naan rek du màndi. Ci la nekk di naan, di naan, di naan, di naan ba far dee. Boobu ba fees tepp ko ay góom. Ñu bañoon yonent bi ci la bokk. Ku bañ ko baax fii ngay mujj. Aswad ibnu Abdi Yaaquus, waxoon naa la ko. Ba mu gisee ab kuréel ci jullit ñi, mu wax mbooloo xam ne leen: Haawulaay mulukul ardi allazina yarisuuna Kisra istihsaan. Fa gis jullit ñi ne waa ñii de ñooy buuri jullit ñi, ñooy buuri a suuf, ñooy xal sa ngeen ma doon Kisra. Ndeke kàddu dëgg la gi Yàlla jaral ci làmmiñam te xamu ko. Waaye ba mu koy wax moom da coo jubloon yëjji yonent bi. Waaye ndeke lay wax ndeke mujj na am saaba.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo bi pare, bu fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.